Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan. Ramadaanu saaboone sarax xol yépp feex. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu ñaan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ba tey noo ngi ci al azkar. Tey bind bi mi ngi jëm ci xasbunallahu wa ni'mal wakil. Xasbunallahu wa ni'mal wakil kàddu la goo xam ne jullit bi da ciy wéeru, jullit bi da ciy jafandu ci mboolem ay tolluwaayam. Mooy suñu boroom tabaraka wa taala doy nañu sëkk, te itam baax na lool, itam mat na sëkk itam mu nekk sunu wakil. Wakil mooy kiy saytu say mbir, ki yore sa mbir yépp di ko saytu. Kooku ku ko suñu boroom tabaraka wa taala doon ci yow, am nga kon saytu gu mat sëkk, te itam doy na sëkk. Bokk na ci mbaaxuk suñu boroom tabaraka wa taala ci jaam ñi, seeni mbir wakiilu ko kenn, saytuluwu ko kenn, moo ko yoral boppam. Ni nga xamee ne moo leen bind, noonu la yore seeni mbir itam di ko taxawul boppam. Suñu boroom ne zalikumullahu rabbukum laa ilaha illa huwa xaaliqu kulli shay'in fa'buduhu wa huwa ala kulli shay'in wakil. Suñu boroom tabaraka wa taala mooy seen boroom, amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul moom, mu bind lépp, kon nag jaamu leen ko, waaye moo saytu lépp itam nag, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Dellu wax ne wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Wakiirulul ci Yàlla, sa mbir yépp delloo ko ci moom, moom kat doy na sëkk kum nekk sa wakiil, kum nekk ki nga xam ne moo saytu say mbir, moo koy taxawu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak li muy am wàccuwaay bu kawe ca suñu borom tabaraka wa taala, teewul mu ne ko wa ma arsalnaaka alayhim wakiilan, yónni wu ma la nag ngir ne yaay saytu nit ñi ak di taxaw seeni mbir, déedéet, yow kay da ngay jottale rek, waaye man Yàlla maa leen di saytu sama bopp. Dellu wax ne rabbul masriqi wal maghribi laa ilaha illa hu fattaxishu wakila. Suñu boroom mooy boroom penku ak sow, amul benn buur bu ñuy jaamu mu yeyoo jaamu ga kudul moom, kon nag jël ko jàpp ko wakiil, defal sa boroom wakiil, fattaxishu wakila. Wakiil mooy ki lay saytu, ki lay taxawu, ki yore say mbir. Kaddu gi di xasbunallahu wa ni'mal wakil, Ibrahim alayhi salaam bañ koy sànni ca biir safara wa, moom la doon baamu. Booba xol baa ngi fees dell ak tawxiid, comme ni ko ci suñu boroom tabaraka wa taala di melale naan wa ma kaana minal musrikin, mu jegewul bokkaale fenn moom Ibrahim alayhi salaam. Waaye bañ ko ne jëyi ci biir sawara wa, lam wax mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Suñu boroom daal di digal safara wa ne ko nekkal ab sedd bu ànd ak jàmm ci Ibrahim, yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Kon suñu boroom mi nga xam ne moom la doyloo, doy na ko doy gu mat sëkk, fegal na ko itam lañ ko doon fexeel. Boroom bi ne fa araado bihi kaydan fa ja'alnaahumul axsarin, bëggoon nañ ci man pexe, waaye def naa leen ñoom ñoo perte. Muhammad alayhi salaatu wasalaam gannaaw xareb Uhud ba nga xamante ne nit ñaa ngi koy wax naan ko bokkaalekati Makka yi ñibbi wuñu, ñi ngi fii ci gannaaw dëkk bi, dañuy waaj rek pour songaat dëkk bi, bay bu ngeen tiit.
Lam wax mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil, mook ay saxaabaam. Waaye suñ boroom nee na fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Dañoo wëlbatiku nekk ci xéewal gu bàyyi ko ci suñu boroom ak ngëneelam, dara lu ñaaw jotu leen, dara lu ñaaw jegewu leen. Wattabau ridwanallah wallahu su fadlin azim. Wéeru ci suñu boroom tabaraka wa taala nag nekkul ne bu ñu tolloo ci xat-xat rek wala mbir yu jafe rek ci lañ koy def, déedéet. Jullit bi fépp fu mu toll rek, moo xam ci yiw la nekk, moo xam ci xat-xat la nekk, dafa war di dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Suñu boroom a ngi wax ne qul afara aytum ma tad'una min dunillah in aradani allahu bi durrin hal hunna kaasifaatu durri aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati qul xasbiya allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Na nga wax ñi lay wax pour nga boole Yàlla ak leneen ak ñeneen, na nga leen wax ne waaw, su suñu borom tabaraka wa taala nammee ci man lor, namm ci man feebar, namm ci man ak ñàkk, namm ci man tumuranke, yooyu ngeen naan naa leen booleeg Yàlla, ndax mën nañ maa teggil lor jooju? Wala boog suñu borom tabaraka wa taala namm ci man yërmande, namm ci man ak wér, namm ci man wërsëg, namm ci man jàmm, ndax yooyu ngeen ne naa leen booleeg Yàlla, bu ma leen boolewut ak Yàlla mën nañ maa mere ba téye yërmande Yàlla? Mënuñu ko de. Kon nag neel xasbi Allah, man daal Yàlla doy na ma, alayhi yatawakkalul mutawakkiloon. Ñii wàkkirul day dëgg dëggi wàkkirlu ci suñu borom rek la ñuy wàkkirlu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dénkoon na Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhuma, te booba ndaw la, ne ko taarraf ila Allahi fi raxaa yarifka fi sidda. Del xam sa borom, di góorgóorlu ci ay ndigalam, di wattandiku ay tereem, boo nekkee ci jàmm, boo nekkee ci tawfiq. Su ko defee boo nekkee ci tartar itam, suñu borom tabaraka wa taala wallu la, dimbali la. Waaye su fekkee yow bala nga yëg Yàlla rek, bala nga am aajo ci moom rek, da nga nekk ci tartar, kooku kon nekkul kuy sant suñu borom tabaraka wa taala, nekkul itam koo xam ne ak wéeru ci boroomam wéeru gu mat sëkk la. Xol yi daal su ajoo ci pexe ak kattanu suñu borom tabaraka wa taala akuk doyam, lépp loo xam ne du suñu borom tabaraka wa taala, du pexeem, du kàttanam, day tuuti lool ci kanamam. Soo xasee wéeru ci Yàlla daal, wéeru ci kàttanam, wéeru ci pexeem, doyloo ak doyam, lépp lu dul moom rek dafay daldi ndawe lool, dafay daldi suufe lool ci kanamu loolu nga wakkirlu, muy doyloog suñu borom tabaraka wa taala. Aju ci suñu borom teraanga lay jox nit ak ku kawe ak ku yëkkatiku. Waaye aju ci kudul suñu borom tabaraka wa taala, di ko jéem a weer seen mbir, ak doyadi ak ku suufe rek moom lay yóbbi boroom. Kon nag bokk yi, kàddu googu nañ koy faral di wax, xasbunallahu wa ni'mal wakil. Rawatina nag su ñu nekkee ci ay xat-xat, ay tëkkoog ay tiitalaateeg yu demee noonu, nga wax ko te fekk na ni ko làmmiñ wi waxee noonu la ko xol bi fase. Loolu ku ko def, borom bi tabaraka wa taala dalay musal. La waxoon ca saxaaba yi rek, fanqalabu bi ni'matin min Allah. Tëkku yooyu ñu leen doon tëkku, ba ñu waxee kàddu yi lañ ci jële mooy far xéewal. Lam yamsashum suu, dara loo xam ne lu ñaaw la jotu leen. Kon nag Yàlla na borom bi tabaraka wa taala boole ci azzakirin Allaha kasiran wassakirat. Lam ci diggee itam, aadda Allahu lahum maxfiratan wa ajran azima, mu defal nu ko. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaa yaatu yaay ak ràññulaan.
Ramadaanu saaboone sarax xol yépp feex. Yaa am njariñ ci sa biir la Yàlla di nangu.